Ban?
Buur bi rek.
Ah, buur bi, waaw, buur bi, waaw.
Moom la nu may tey luñ fi way tey incha allah.
Woy te buur bi dafa ne ci yoon sax, moom mu jógeegul fi mu ne. Te demoon boori Touba. Waaw, damay déglu nag, damay déglu appel yëpp, xale yi lu ñuy wax rek maa mu ngi sama nopp yi. Buur baa ngi
Ah, yéen buur bi rek ngeen zoom ci Zeynab mi.
Buur baa ngi boori Touba.
Yàlla baax na.
Ah de For naa fu doy rafet ma xool.
Mbay leble nga wala? Leble nga. Maye ah. Jeanne moom day maye normal. Parce que lii sax Civisme la.
May naa leen.
Lii sax civisme la vraiment.
Dëggit dëggit.
Bëgg naa ngeen béygal sama yaay ji Ajaratu Daba Boy.
May naa leen.
Ndax nag moom itam vraiment gis nañu xolam ni mu seddee ci invité yu tey. Ajaratu, boo amoon looy laaj xale yi wala looy di dolli, lan lay doon?
Di leen laaj fu projet yi toll. Kon réew mi da leen a bëgg, ndax réew mu bëgg nit mënta weesu li leen dal. Gëm sa bopp ci liggéey bi ngay liggéey. Tey Fëgg Jaay ñun ñëpp ci lañ débuté. Bi ñuy raam lañ ñu koy tànnale. Te qualité bu ne am na ci Fëgg Jaay. Bari na fi jeunes yuy sañse ba mu rafet. Tey Fëgg Jaay bii la ñuy fëgg, defar ko ba mu baax, ñu ñëw jaay se leen ko. Kon yéen boo leen gëmee seen bopp, indi fi Fëgg Jaay muy sunu jamono yi maam yi ba ci sunu yaay, ba ñun ñii ñu ñam ci. Ndax sama waa ji mu ngi naa ma soxla dafa am na fu ñu mës a daje. Dëgg la, dama ciy jënd des fois ay bal wala ton dem yóbbul waa Tëngéej, ndax njariñ boo fekkee boo dugg see Ndakaaru nga xam la nga bàyyi, xam fa nga jóge rek, kon teraanga day gaaw. Moo waral su ma ñëwee damay jënd lu bëree bëri lem daal di yóbbu ñu tasaare. Kon yéen ngeen gëm seen bopp, am loo leen mën, Yàlla jagleel leen ko, génnagul feeñagul, ngeen débuté ci Fëgg Jaay bi di ko ci taasu mu saf nit ñi, yombul. Loolu du lu nu buuxante, lu nu xuus jàll la. May laaj kon projet yi fan la toll ak yéen a ngi fan ak yéen a ngi tàllal ñi nga xam ne ku fi yegg ñoo la dimbali pour ñu jàpp ci.
Waaw, comme fi nga mujjee laay commencé, comme bay ci sa weeru tànk te tey dañoo ñëw si borom kër goo xamante ni àdduna bi yëpp a koy bëggee.
Dëgg la.
Muy DG Bougane Gueye Dany.
Dëgg la.
Ñu ngi koy woo mu ñëw jàppale ñu parce que ñun ay xale lañ te dañoo am ay projet yoo xamante ni dañ ko war a réaliser fii si réew mi.
Waay.
Ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax parce que bëgg nañoo génn album yu doy waar yoo xamante ni dañuy bind texte yu doy waar, wax ci sensibiliser ndaw ñi, ñi dem liggéey, parce que ci loolu rek lañ mën a sensibiliser ndaw ñi, parce que ñun loolu lañ doon def. Waaw, ñu ngi ko ci woo, di woo bonne volonté yëpp ñu ñëw jàpp ci carrière bi, parce que carrière musique moom moo yaa ma gën a xam yow ak sa waa ji, dama la ñuy gis bu baax ci kii Wally Seck bi, ci staff beeg yooyu noonu. Waaw, waxal ak gars yi di ñëw jàpp si, ñuy jéem a dem ci kanam incha allah.
Xam nga luy naaw a neex a sànni.
Léegi la may dee naan ma xale yi après dinaa leen woo jàppale leen léegi wokkatu bu tasee geesu.
Luy naaw a neex a sànni te yéen moom wax dëgg Yàlla, xam nga Sénégal moom boo fi nekkee am talent doo sonn. Li bon mooy ñàkk am talent. Mais talent moom boo ko xasee ba mooy assurance bi gën loo gis. Te wax dëgg Yàlla moom, quoi qu'on puisse dire, talent gi mi ngi fi. Waaw, bu ngeen woyee mu neex, bu ngeen taasoo mu neex.
Liñ naan booy dimbali nit danga koy fekk ci yoon.
Luy naaw a neex a sànni.
Maa la wax loolu. Ba tax na ñoom ñaar ñi am na fu ma bëgg a ñëw, ndax sama waa ji moom Pikine la dëkk. Sama waa ji dëkk Kaolack. Ma bëggoon a xam répétition yi nu muy demee, ndaka ngeen di def ba déggoo ci ay kàddu.
Waaw, répétition yi ñun fii lañ nekk, dañoo jóge woon Saalum ñun ñëpp, man fii laa nekk, moom it fii la nekk quoi. Maa ngi HLM Grand Médine, moom mu ngi Pikine la dëkk. Fa la dëkk quoi. Mais man nekkuma tooguma Saalum quoi, fii lay daane doole quoi. Répétition yi chaque jour dañuy répété sama koñ, am na benn studio bu fa nekk. Ma foofu la ñuy répété man ak moom ak les étoiles du Saloum. Maa ngi nuyuwaale suñu père ñëwut, père Boyda. Nga xam ne ak ñoom Nazir, ñoom Amen Mbaye, ñoom ñëpp ci orchestre bi lañ bokk. Di ànd ak sama xarit bi Imam Assane Cissé.
Mu ngi def ko kii bi lu garaaw de.
Waaw, moo ngi Xalam.
Li mu yor nu mu tudd? Xalam bi.
Kii doomu Njaga Mbay la.
Ah, Kan?
Waaw, mu ngi nii toog. Bëgg Yàlla lañ koy wooyee, mu ngi nii toog, borom xalam bi.
Borom xalam bi.
Waaw, doom ndeysaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaay wax nga
Waaw, kon
Dëgg la.
Lii kay démb la.
Kon xam ngeen ne ñun ñi ñooñu bëggal seen bopp, parce que ñun liggéeyuñ fi loo xamante ni ku mel ni doomu Njaga Mbay toog di ñu xalamal.
Bu la gungee rek nga ñime.
Waaw, comme ñoom ndeysaan dégg.
Man xalam bi kese damaa bëgg ngeen teg ci seen baat. Xalam bi kese.
Oh.